Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Waaw mbokk yi, mu mel ni rek ba léegi rek gis nga ñoo ngi fii ci Ndiassane ci résidence bi, fekk fi tey El Hadj Bécaye Mbaye. Tabarkalla, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté tamit, mu bokk ci kër gi. Père, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Fay bu baax yéen tamit.
Waa Jàmm ji info tey fekk la fi, lépp fas yéene dox ak yow tey ci jàmm.
Waaw, yéen jàmm ngeen xam. Nit ku nekk li mu xam lay wone. Nit bu bëggee jàmm day am jàmm. Loo bëgg nag Yàlla may la ko. Doomu aadama boo bëggoon avion léegi léegi, Yàlla jox la xelu nooy def ba am avion. Bu la taxoon a jóg léegi nga am ko. Yàlla moo mel noonu. Waaye nag nit ñi yenn saa yi dañuy dem, mooy li tax xalifa bi wax nañ defaraat jikko yi. Dañuy dem ba fàtte li nu war a doxale, di doxale neneen noo xam ne dañ koo jéggaani indi. Waaye réew mi lu nu war a mën a roy, lu nit war a mën a roy ba mucc, lu nit war a mën a roy ba baax, du fi jóg, du fi jañ.
Macha Allah.
Kon buñ ko toppoon léegi ñu am ko. Waaye nag danoo doon, danoo nit nekk nit ñoo xam ne suñuy melokaan ay nit lañu, ay nit lañu di jëf-jëfi nit. Moo tax yenn saa yi nag ñu juum juum goo xamante ne ni buñ ko seetaatee xam ne lii warunu, lii warunu. Yàlla na nu Yàlla di xiir ci li nu war bés bu jot, parce que nag Yàlla it daf cee am solo lool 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 ci mbir mi. Buñ dee xiir ci li nu war, lu baax rek la ñuy am.
Waaw Père Bécaye, mu mel ni ñu ngi ñëw rek jamono ji tey. Tey bu ñu xoolee tey à l'absence de El Hadji Mohamed Bachir Kounta, absence am muy première bésam boo xamante tey fekkewul bés bi. Tey lan ngeen di sentir ci bés bi, El Hadji?
Addunaa ngi noonu. Waaye yeneen i Ahmed Ba, Cheikh Bou Mohamed Kounta am na yeneen Ahmed Bachir, Cheikh Bou Mohamed Kounta am na yeneen i Sidi, yeneen i Bécaye, yeneen i Abdallah, yeneen i Mohamed. Du fi deñ. Dañ koy ñaanal kay lu baax li mu def ci njabootu maamam gii, Yàlla fay ko ko fa mu tëdd. Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla xare ko àjjana. Te du moom dong fi jóge daaw, ndaxte bul fàtte alaaji maam bu Kunta sunu xalifa bi fi la jógee, maam Namba fi la jógee. Kon ñooñu fi jógee ñëpp dañ leen di boole dëriñ ci benn ñaan, mooy yàlla na leen Yàlla xare àjjana ci barke yonent bi.
Du ma la tey ndax sa turandoo tam ñaari kàddu rek, muy Bécaye, El Cheikh Bécaye mi nga xam ne tabarkàlla ñu di ko santa, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Tey la ñu mën a wax tey ci moom, ndax ba mu demee ba toog ci xalif xilaafa gi rek la ñu bari soog a rek soog a sentir image am. Loo ñu mën a wax ci moom tuuti?
Waaw, noonu la. Am na xalifa yu bari, njaboot gaa ngi am na ñoo xam ne war na noonu nekk xalifa, kenn xamu leen. Ak kër goo ci dem noonu la. Yenn saa yi bu xalifa demee la ñuy laaj waa kan mooy toog, kan mooy toog, kan mooy toog. Dañuy jékki-jékki génne kenn mu ñëw toog, waaye ku toog di ka toogoon.
Ca Màkka, Cheikh ca Nimzaat. Doon ambassadeur maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh, doon raccommodeur këru diine l'islam yëpp. Ndax noonu la maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh dunde woon ak ñoom, woy juróom noonu la dunde woon ak ñoom, maamam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la digle. Ci Yàlla la ko jëlee ni jullit yëpp nañu bennoo. Bu fekkee ñax xam ne ñooy bokk cigarette, bokkuñu cigarette sax, danañu tuxkat yi danañ mën a joxante mego. Rawante na nag diine l'islam ji nga xam ni kenn moomu ko ku dul Yàlla. Ñu jóge ci ngeen ci tudd mu rëy, muy bis bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, tey di ngénteem. Moo ñan ñoo indi ngénte li? Ñu ni ay sëtam. Sëtam yooyu ci ndigalu kan? Ñu ni dañ ko doonante ci seeni maam, ba ca seen maam ja nga xam ne Rasulullah ko tudde ko boppam, ni na dem. Ñu ne mu ni dinañ ko dégg dunyaa, dégg ko alaaxira. Tey góor gu baax gile di Cheikh Mouhamadul Bekkaay toog ci xilaafa gi, ñu ñaan mu yàgg fi lool, ànd ak wér lool, ànd ak jàmm lool, ànd ngëneel ak xéewal lool. Kilifay diine yëpp daje fi, seeni ndaw daje fi, kilifa aada yi ñëw, kilifa àddina yi ñëw, te ñoom ñëpp ñu mën a jàmmoo bennoo. Ñu ñaan sunu borom daje biñ fi daje ak ni ñu fi ñëwee, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, tàppe xol yi, boole leen ñu bennoo. Ki Yàlla teg ci bopp réew mi, Yàllaa ko fi teg, yàgg yàgg yàgg, bu matalee dem kaneen ñëw. Te Yàlla neen su ma la tànnee def la kilifa, àndal ak yërmande, del yërëm néew doole yi. Kon ñoom ñi fi daje ñëpp ci intérêt réew mi la ñu war a sukkandiku, waaye pas intérêt personnel. Te buñ ci sukkandikoo, sunu borom ànd ak ñun. Kon yal na Yàlla ànd ak ñun ci intérêt réew mi, doon réew mi doon ngën fi réew, askan wi doon ngën fi askan bi, hormat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te mën na am nag, ndax weeru mawludu rasul lañ nekk, te tey la ngénte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy def di nejlu Hachimi, jaddu Hachimi, da Hachimi di ay sëtam.
Tawarkal, jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen. Télévision bi yàlla na doon ngeen fi.
Waaw, jàmm ji la, xam nga jàmm moom ci la lépp xaj.
Mais jàmm doyul ci kaw suuf, doyul ci biir suuf, doyul bu ñu dekkee. Jàmm, maam Cheikh Ahmadou Bamba sa maam ja nee na doyul ci biir, doyul ci kaw suuf, doyul ci biir suuf, doyul bu ñu dekkee. Te fu jàmm nekkul, laneen lu fa nekk lu moo doon jàmm ko gën. Da ngay dégg sax ñu ni dëkkandoo jàmm ci gën, ñu ne lu tax, ñu ne bis du ñàkk. Kon jàmm gën ci lépp.
Est-ce que mën nga ñëw wax lan moo waral ngéntewaat bi?
Ngéntewaat bi am na lu ma ci far. Maam Seydi Hadj Malick ak maam Bekkaay, maam Cheikh Bou Kounta dañ bokkoon benn bis bi. Ñu toog waxtaan seen biir, mag ñee baax. Ci ni ko léegi jëlal bisu judd bi, man ma jël ngénte li. Ngénte li 3 fan la daan doon. Ñun bi ñuy tut tànk dañuy wàcc Tiwaawan dox ñëw, mbaa ñu wàcc Lam-lam dox ñëw, mbaa ñu wàcc ci altu Njaasaan bi dox ñëw. Ñëw fii xàll lépp. Wax naa la ni 1843 la indi maam Bekkaay fii xàll lépp. Ndox amul, dara amul fii, ay séeréer ñoo ko cosaanoo. Mu ñëw tuxal lépp, dindi ceddo, sam fi diine. Ci xeer yi la ñaan, xeer yi fett ndox wala ngaan. Till yeeg gaynde yeeg ñëpp daan nan naan si ak kéwël yi, te duñu joteeg nit ñi lenn. Ba mu ne xomu ni leen yéen dem leen te ngeen bàyyi nit ñi ñu nekk ak man. Te nag bul fàtte ni seen maam rek a war ba Jàmbu Jóob ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël juddu maam Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Seydi Aboubacar yàlla na fi yàgg lool te xilaafa gi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ànd ak wér ak jàmm ak xéwal ak ngëneel ak yiw bu bare bari. Moo xalif généraux yëpp ñi jël ngénte. Biñ jëlee ngénte ak léegi, ngénte ngi dund, juddoo ngi dundal ngénte, ngénte ngi dundal juddu, te dara ñaawul. Kon yal na Yàlla gën a taaral bi hurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moo indi ngénte li. Mag ñi bu ñu dajee ci bis, maam Seydi Hadj Malick du mën a tànqamlu, maam Bekkaay du mën a tànqamlu, maam bu du mën a tànqamlu, bu Muhammad du mën a tànqamlu. Ñu ne nañu décalé, mais bi ñu décalé léegi, ñoom la ñu gisoon ca décalé ba, ndek yoo décalé ba mooy décalé lépp, moo décalé lépp. Kon yal na Yàlla baaxe ñu ci di décalé léppi réew mi. Ñuy réeroo, yal na leen Yàlla fenqale ñu juboo, ndax ëmb Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lu réeroo woon juboo nañu. Kon ñu ñëw nag ci suñu réew ba bisu tudd, bis bi mu gën a àddina, bis bi ñu koy ngénte. Waaye yal na Yàlla boole ñëpp, ñi réeroo woon juboo, ñi juboo woon gën a juboo, juboo sax ci réew mi abadan, te Yàlla dàq lépp lu ñaaw ba mu tàbbi ci réew mi bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi min asheytaan rajim, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi, li nga wax rek noonu la. Ñu ngi fii ci Njaasaan tey di def ngénte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu Cheikhul Bekkaay ibnu Cheikhul Bekkaay ibnu Cheikh bu Kunta ibnu Cheikh Abi Naamatil Kunti. Yi ñu yàgg koo def, te mooy barkellu rek ci yonent, atabarruk bi seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, te mooy dajeeg taalibe yi ak mbokk yi, jàngaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, siiraam, œuvre yonent bi, mën a dundaat ni yonent bi doon dunde. Loolu rek mooy sababu bis bi. Te sallallahu alayhi wa sallam moo sawee jamono. Jamono dafa yàqu woon, noteel am, lu bon am, Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu defar ko. Kon moom mooy solution bi nga xam ne moom la ñu mën a jaar ci jikkoom, roy ko pour jamono mën a baax. Loolu mooy sababu bis bi. Sëriñ bi nag woo mbooloo mi yëpp, taalibe yi ak mbokk yi ak mbokki jullit yëpp, bitim réew ak biir réew mi, Pour ñu ñëw jàng dars boobu mooy siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàq-yàq yi am ci jamono te yi ci ëpp Occident ñoo ñu ko imposé, ñu war a ko jàngat, xoolaat suñu bopp, xam ñun ab julit, xam sa bopp. Pour loolu moo tax ñu woote. Te yonent bi mun ñu koo jàngate xooluñu ko ci alxuraan, te alxuraan mooy jikkoom. Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha daana wax ne kaana xuluquhu alxuraan. Biñ ko laajee yonent bi te moo doon soxnaam, waxoon na ni jikkoom mooy alxuraan. Yàlla ci boppam moo njëkk a jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax jikkoom yi, taggal ko boppam ne wa innaka la ala xuluqin azim. Nit ku baax ak nit ku kawe jikkoom, ku ñu defar a ngi ni. Moom ci boppam waxal boppam addabani rabbi fa asana ta'dibi. Yone Yàlla yar na ma, rafetal moo tam rafetal yar ba. Kon mooy roy waay. Suñu borom tagg ko jikkoom, tagg bëtam, tagg xelam, tagg léppam. Moo ko waxal ci boppam ma zaqal basar wa ma taxa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du bëtam du jeng xool lu mu wër xool, bëtam du jeng xool lu mu wër luñ ko xoolawul. Lépp lu mu xool dañ koo xooloo. Kon kooku ay jikko lu ñu mu ne wa ma kasabal fuwaad wa ma, mu ne xolam wa ma kasabal fuwaad wa ma ara, nee na xolam sax musta xalaat lu bon wala lu ñu jëne. Kon kooku mooy royukaay. Ñu ñëw fii ci Njaasaan pour jàngaat ko, jàng ay jikko, man cee roy ci ndigalu Cheikhul Bekkaay ibnu Cheikhul Bekkaay ibnu Cheikh bu Kunta ak njabootu Kunta yëpp, diggante Njaasaan, Ndànk, Ndeer, Guyat, Nja sanc bu na. Loolu mooy ci ndax ak taalibe yi ak mboolem jullit, loolu mooy taxawaay bi. Ñu sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen tabarkàlla muy ay kaddu yu am solo tabarkàlla, di ko sangaat, di santaat bu baax sang bi nga xam ne gis nga kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko fii tey ci bërëb bu sell bi di Ndiassane. Mu mel ni rek ni ñu koy waxee jàmm ji info.net saa su ne itam di dox ci wàllum actualité, waaye itam ci wàllum diine nañ koy waxee saa su ne. Kon nag incha allahu rabbi jàmm ji info.net noonu la fas yéene rek di ànd ak yéen lépp li nga xamante rek ruuse na fii nga xam ne ci bërëb bu sell bi di Ndiassane.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.